Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin, man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa kon dañoo bëgg a fàttalante ak yéen ñaari tomb yu gàtt rek lu aju ci weeru koor, comme ni ko baaxoo defee. Tomb bu njëkk bi nag mooy lu aju ci gisu weer wi. Day mel ni coow li bari na ci ba am ñu woor ci altine gi, am ñoo xam ne ci talaata gi lañu woor. Waaye ñu xam ni loolu day dellu ci ñaari gisiin ci lislaam yoo xam ne yu yàgg la, ci borom xam ne wax nañ ci diir bu yàgg-yàgg. Ba ci jiitu nag moo lañuy tuddee wahdatul mataali, mooy ñi nga xam ne dañuy gis ni weer fu mu feeñ ci àdduna bi day concerné jullit ñëpp, mën nañ cee woor, te mu nekk gisin bu dëgër boo xam ne képp ku sukkandiku ci loolu ngir woor, kenn mën na laa jëm ci dara ci la nga def. Sukkandiku nag nga ko fu wér, waaye tamit tegu na ci diina. Bi ci toppaat mooy ixtilaaful mataali, mooy ñi nga xam ne dañoo gis ni gox bu nekk ak seen weer, maanaam ñu bokk heure ñu nekk wala ñu bokk jant bu nekk, ñooñu mën nañoo am seen weeru bopp. Nga xam ni bu fekkee da ngaa nekk fenn, weeroo feeñ fa, kon yow loolu yow la concerné. Waaye boo demee ci feneen fu sore foo xam ne bokk leen heure, bokk leen jant, ñooñu seen ñu am seen weeru bopp, tuddee ko ixtilaaf mataale. Loolu tamit gisee la bu dëgër ci lislaam boo xam ne ay borom xam yu mag a mag a mag wax nañ ci. Kon loolu tamit tegu na ci lislaam. Kon foofu duñ ci yàgg, waaye dañoo bëgg ku ne xam ne la sa moroom def tegu na ci diine, ci nga bañ koo sikkal ci dara. Ku nekk tamit ñaanal sa moroom, suñu borom defal ko tawfiq ba nangu wooram, nangu sa koor yow it. Bi ci topp mooy li jëm ci faratay koor. Ñu baree bare duñ ci bàyyi xel, nga am ne ñaari mbir yoo xam ne ci woor mënut a ñàkk. Bi ci njëkk mooy yéene. Nit ki dafa war a yéene njëkk muy dugg ci bisu koor gi, maanaam bu timis jotee, bu ne suba la koor, bu timis jotee ba keroog ñu naan jàpp jot na wala bàyyi lekk ak naan, diggante boobu danga fay war a tàbbal sa yéene. Bu fekkee da ngaa barastiku noonu rek ànd ñi ñu woor, nga woor ca yéene woo, kon bu baax sa woor baaxul, ndax koor dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne mun di ñàkk yéene. Yéene ji nag mën naa amee ci ñaari anam. Mën ngaa def bu weer wu duggee nga yéene yéene goo xam ne dangay fas ci sa xol ne fas yéene naa woor weer wépp, mu yóbbaale lépp, loolu mën naa nekk. Wala ngay def bis bu nekk nga yéeneel ko, ngay def bis bu nekk nga yéeneel ko. Kon su timis jotee ba ko rek jàpp di jot, ba ko rek ñuy bàyyi lekk ak naan, nga fexe yéene bis ba jublu si nga war koo woor. Boo demee ba toog njëkk ngay eggaat ci fajar, nga yéene waat beneen bis, nga xam ne bis bu nekk da nga koy beral yéene boppam ci guddi gi. Loolu ba tey mën naa nekk. Waaye mën naa nekk ba tey tamit bu koor gi juddee, bu koor gi duggee rek ba timis jot, nga yéene fas yéene woor weer wépp. Boo demee nag ba ngànt dab la ci biir ba nga dog ab bis wala ñaari bis, bu ko defee boo demee bay wooraat nga yeesalaat yéene ji, nga yeesalaat yéene. Ci misaal, bu fekkoon ne koor gi dafa dugg, nga yéene ne bëgg naa woor weer wépp, woor 15 fan, Yàlla def nga am ngànt dog benn fan wala ñaari fan, booy wooraat na ngay beesalaat yéene ji. Maanaam bu timis jotaatee njëkk fajar jot, ci diggante boobu na ngay ci tàbbal fas yéene mottale la des ci koor gi. Kon loolu mooy farata bu njëkk bi. Farata bi topp nag nga bàyyi lekk ak naan ak lépp luy yàqu koor, maanaam fexe ba dara du dugg sa gémmiñ lu ñu war a lekk wala ñu war koo naan. Naka noonu tamit bul sëy wala yeneen yi nga xam ne xam nañu day yàqu koor, te dañ koy indil beneen jotaay boppam incha allah. Kon bu fekkee ne bàyyi nga lekk ak naan, jiital yéene ba kër timis di jot, kon boo am jàpp nañ ne sa koor wér na, maanaam jàpp nañ ne koor gi wàcc na la. Boo defee diggante bu fekkee julli woo wala yooyu, boobaa loolu day tax say tiyaaba màgg. Waaye ñaar yi mooy ñaar yi nga xam ne moom boo ko defee rek sa koor wér na, muy yéene ak bàyyi lekk ak naan ak lépp lu yàqu koor, li ko dalee fajar di jot ba ko jant bi di so. Kon yooyu dañ ci bëgg. Bu ko defee nag dana bokk ci li nga xam ne mooy tax sa tiyaaba di gën a bari, ngay jàng alquran ak di tudd Yàlla ak di def ay adkaar ak mboolem lu baax. Loolu moom weeru koor day tax mu gën a barkeel, gën a sakkan, gën a baax. Waaye bu fekkee tamit da nga ci ñàkk julli wala ngay ñàkk jàng alquran ak yu demee noonu, boo ci defee luy waral bàkkaar, danañ def bindal bàkkaar boobu. Boo ci defee luy waral bàkkaar ci du yàqu koor, kon lu mel ni ki julli, boo dañ la bindal bàkkaar bi, waaye du tee ñu ne la sa koor wér na.
Su ko wér na nag, wér ak Yàlla nangu ko ba tey léeg day xaw a wuute, ndax mën naa wér te duñ ne la Yàlla nangu na ko wala Yàlla nangu ko, ndax Yàlla nangu moom Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bi moo ko xam. Kon ngir bañ a guddal, dañuy yemale foofu jotaay bi. Bu ñëwaatee beneen incha Allah gën koo leeral. In uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.